Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di ñëwaat ak yéen ci kayfiyaat yi ñu leen baaxoo di leen andil. Di ñaan bépp kayfiyaat boo xam ne nit gis nañu dugal ko, moom ci yaakaar ba def ko, la tax mu di ko def, di ko ci jëf te muy lu baax, Yàlla na ko Yàlla borom subhaanahu wa taala barkeel ba mu daje ci ak loola. Ndax lépp lu ñu tàbbal fii lu wér la, te yéene lañ koy dugale ak xol bu rafet moom lañ koy dugale. Waaye mbirum def mu am nag moom mbirum Yàlla la, ndax jaam bi moom day sabablu. Waaye lu ñu fi dugale nañ xam ne Alxuraan la te lu wér la, ñu bàyyi xel loolu bu baax. Tey lii nga xam ne moom lañu indi woon tey dafay dox ci wàllu examen. Loolu ñiy jàng yaakaar naa dañu ko xam, ndax fànn boobu ñun sunu ci wàllu ay examen yooyu moom ci ni ñu koy waxee ci baat yooyu du leenu miin, waaye daal ci lay dox. Lii nag su ko liggéeyee mi ngi njëkk a bind aaya bi, ñaari aaya yi bu ci nekk benn yoon la koy bind, muy waxaaleel maliku boobu lay bind ba ci aminuñ ji benn yoon. Su paree mu bind war a faxnaaw makaanan aliyan aliya benn yoon. Su paree mu bind xaatim bii. Examen boobu wala mbir moom mu bëgg su desee une semaine la koy def saafara, gox ci ñetti gox, maanaam naan ci ñetti yoon ci gàttal, naan ci ñetti yoon. Moom mi def kii bi examen bi naan ci ñetti yoon, sangu wala des. Néew na nga defal ko nit ci amul ndam ci loola. Waaw, defal ko nit te amul ndam ci loola, loola moom lu néew la. Kon tubal nañ leen bu baax ci vidéo yu bari, waaye bëgg ñëpp jëriñu rek. Di ñaan képp koo xam ne rek laal na ko dar koy jëfandikoo, Yàlla na ci Yàlla def barke ak tawfiix ak taysiir, barakat say Xadim. Ñoo ngi taxawal fii bu baax a baax, di leen tubal bu wér a wér. Jërë ngeen jëf.